Buñ demee nag ba heure yi di jublu si ñu rakistewaat, jaam ñi it nangu ñu di leen nax lool. Kii moom toog di ca Madina di xalaat ca Irak mbaa gëléem doxut fakkatalu. Kilifteef nii lay yëgee responsabilité. Bis gannaaw bu ñëw jiitalee Omar ibn Abdul Aziz, yal na ko suñ borom yërëm, soxnaam Fatima rahimahullahu tabaraka wa taala nee na bis toog naa rek gis ko mu ngi toog fi muy jullee di jooy. Ba xool ko muy jooy jooy yu métti. Ma ne ko waaw Omar, lan la? Mu ne qad wulliitu min amri hazihi l umma ma wulliitu, dañ maa dénk lu rëy lii, ne ma maay jiite jullit ñi tey.
Pour tous vos besoins en vente, location, bâtiment, travaux publics, promotion immobilière, une seule adresse au Sénégal. Groupe Jamal Corporation Char. On est au quartier Château d'Eau Nord, Mbour. Téléphone 77 289 45 45, 77 034 26 90. Yaa ngi Sénégal ba ci 14 régions yi. Mbébétu bépp nit mooy nga am sa kër mu ànd ak sécurité, nga mën ci suturlu ak sa njaboot. Jokkool ak groupe Jamal Corporation Sarl, seen professionnalisme di la jaay kër, jëndal la terrain, taxawul la say travaux, liggéeyal la ko ba mu mucc ayib, jox la sa ay caabi. Suñu professionnalisme ak respect ci suñu ay clients moo tax ñu di ñu woo fu nekk ci àdduna. Ak suñu équipe bu dynamique bi ak fi jamono toll, ku ci nekk war ngaa am idée ci naka la sa kër war a mel. Dañ lay defal plan architectural bi, présenter le design bi, sa xol di sedd te tegagoo sax brique. Benn exemple ngi nii ngeen di seetaan ci benn villa moderne bu nekk en chantier. Ñu lay présenter salle bi naka lay mel, dugg ba ci cuisine bi, xoolal salle de bain bi, di la wan sa garage fan lay féete, nga mën a am idée ci kër gi nga war a dëkkee yow ak sa njaboot. Ñoo ngi fii ci Château d'Eau Nord Mbour. Nga mën ñoo woo ci 77 289 45 45, 77 034 26 90. Ginnaaw ba ñu amee équipe bu complète pour vous faire le design des plans coffrage, ferraillage et béton armé, équipe technique bu xarañ te man seen liggéey, ay électriciens professionnels, suñuy plombier seen liggéey dafa set wecc, suñu ay carreleur dañoo xarañ, doon li dalal sa xel saa boo ñu dénkee sa projet de construction ak foo munti nekk ci àdduna bi. Coow ci wàllu suuf bari na ci Sénégal, dañ lay utal terrain ak foo ko bëgg ci Sénégal, toppatool la say këyit, taxawul la travaux yi bam ni boy, ñu jox la sa caabi nga dëkk yaak sa njaboot. Ba tey ñu ngi ci wàllu immobilier, location, vente, jëndal la kër ak foo ko soxla ci Sénégal. Maanaam daal ci gàttal, lépp lu jëm ci wàllu immobilier, groupe Jamal Corporation Sarl moo ci teg loxo ci Sénégal. Jaay la kër, taxawul la sa liggéey, defal la plan, nga dëkk yaak sa njaboot ci jàmm.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala ashrafi almursalin almabuuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, gannaaw bu ñu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, fan yii ñu ngi dëdmal ay xëccoo yoo xam ne ay mbooloo jóg nañ di ko xëccoo sunuy mairie, bëgg ñu dénk leen ko. Loolu yi nag nga xam ne moom la ñuy laaj pour ñu dénk leen ko, ci lañ bëgg a def tey sunu xutba ci wane ne lu diis la li ñuy laaj, lu diis la, lu am mbëmbëre la ca kanam borom ba tabaraka wa taala. Diina ji nga xam ne moom la ñu suñ borom subhanahu wa taala jagleel muy lislaam, lu moo lu mu ci dund bi noppi na ca, bi maanaa wax na ca ba noppi, dogal na ca lam cay dogal ba noppi, bi maanaa pare na ca. Bu boobaa nag mu des suñ digganteeg yooyu yi mënu tëralal dogalal ñu ko, ñun ñoo ci des. Ndax daañ ko defee nam ko bëggee jëriñu ca, wala boog duñ ko defee nam ko bëggee te su boobaa lor kese lay doon. Lii nag di imaara, maanaam di kilifteef gi ñuy laaj, kenn ku nekk taxaw naan nañ ma ko jox. Kilifteef ci lañ samp diina ji. Ci boo ko doon gàttal da nga naan diina ji dafa bàyyi ko ci kilifa boo xam ne mooy suñ kilifa ñun ñëpp, muy Allah subhanahu wa taala. Mu wax ne allahu waliyu allazina amanu. Kon cosaanul diina kilifa la. Ci biir mbindeef yi it mu tànn ci sunub yonent Muhammad alayhi salaatu wassalaam, Yónni ko ci suñ biir nañu mooy seen kilifa yéen ñëpp. Laata muy dem moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, am na ñum joxoñ ne ñooñu ñooy doon kilifteef googu ko suñ borom joxoon, mooy ñi jàng diine te xam ko. Kon ñooñi tey ñoom lañ waroon a dénk yii nuy laaj. Waaye nag nattu boo xam ne ñoo ko teg suñ bopp, ñoo ko ñaawalal suñ bopp. Nattu danay ñaaw, métti, waaye fekk na kam dal ca kawam moo ko fàggul boppam. Ñun nag ñoo ko fàggul suñu bopp, tànnal ko suñu bopp. Muy lan? Nattu xañ kilifteef ña ko Yàlla jagale woon, muy borom xam-xam yooyu nga xam ne ñoo donnu yonentu yi salawatullahi wa salaamuhu alayhim ajmain. Muy natt boo xam ne nag bam ñu dalee daanaka ci la suñ dund yàqoo, dootul defaru nag mukk feeg dellu si wuñ ci ni ko suñ borom gërëmee. Ndax mbir mum mën a doon, ca lañ ko bind ca lay mën a yéwénee, buñ ko ca wàccee rek dootul yéwén. Ba ci suñ njumtukaay yu ñàkk solo yi di montre yeeg appareil téléphonique yeeg yu xarala yi ñuy yor, lenn lu ci nekk ka ko bind, maanaam ka ko fabriqué, da koy wutal aw doxalin ne boo ci jotee yow mi nga xam ne yaa koy jënd di client bi, na nga ko doxalee nii boo ci bëggee jëriñu. Ndéem suñu appareil yu ñàkk solo yooyu moo demee noonu, boo ci wàcc doo dem. Kon nag lu toll ni asamaan ak suuf ku ko bind indil la mode d'emploi ne la nii nga koy doxalee, nga wàcc yoon wa du dem, day paan. Moo tax àdduna fi mu ne dafa nekk ci paan. Sénégal gii nag ci biir àdduna la bokk, bokk na ci réew yi nga xam ne dañoo nekk ci ak paan. Paan mooy lu doon dox ba ca kanam mënatu la dox, nañ ca doon séentu mënatuñ ko caa am. Moo tax élection yii di ñëw ak ya cay tegeeg yépp a ci yem, la nuy séentu ci ñi nuy tànn mënuñ ko caa am. Loolu moom day leer ci njëlbeen gi, ndax la nga xam ne moo taxoon a jëkk kilifteef ci diina ba tax ñu ne dafa war digal ñu ne nan koy tànn. Buñ doon génn sax mat ñetti jullit dong di tukki, bala ñoo dugg ci oto ba dañ naan diw sàngam désigné nañ la comme suñ kilifa ci tukki mi. Noonu la ko waxee, bu ngeen matee ñett rek wut leen kilifa bu leen jiite fekk ba ngeen demee ba ñëw. Mu ne iza xaraja thalaathatun fi safar fal yu amiru ahadahum. Bu ngeen matee ñett rek génn bëgg a doxi ab mission ñëwaat, wut leen kilifa ci yéen ñett ñooñu jiital ko, mu jiite leen fekk ba ngeen di dellu see. Kon kilifteef la ko tax a jóg mooy samp mbaax, sempi sofaanu mbaax, bi maanaa yëkkati mbaax, daaneel sofaanu mbaax. Loolu moo taxoon a jóg kilifteef. Kilifteef yii nag nga xam ne moonu maanaam moonu jiite tey, ñoom xàmmeewuñ mbaax ak sofaan. Dañoo jël ñaar yi yépp yemale ko ci même pied d'égalité, ne ñoo yemoo képp. Sallaaw kilifteef gii bu fi yonent bi nekkoon sallallahu alayhi wa sallam, moo kee sëgg ca xërëmam wa di ko jaamu, ñoom ñaar la kilifteef gii di yemale. Loolu na leer ci suñ bopp yi. Kilifteef gii nu jiite tey, bu fi yonent bi nekkoon alayhi salaatu wassalaam, ñoo ka yor guy ga di ci tuurum soow def ko xërëm ak i xàmbu, kilifteefug tey gii xàmmeewul kookee ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax xàmmeewul kilifa diina gi ak kee di tuurum soow cim xàmbam. Kon kilifteef gi dafa silmaxa, xàmmeewul mbaax ak bon. Dafa silmaxa, xàmmeewul mbaax ak mbon. Bu fekkoon ne sax dafa ñàkkoon a xàmmee mbaax ak mbon yem ca, waaye dañ naan àgg na ci silmaxa ñaare fu muy soutenir mbir rek di ko encourager, boo ko xoolee mbon lay doon. Waaw, fu muy soutenir mbir di ko encourager, suñ kilifteefu àdduna gii boo ko xoolee ñaare mbon lay doon. Fu muy suufeelee mbir it di ko doyadal, ñaare boo xoolee la muy suufeel di ko doyadal diina lay doon, mbaax lay doon. Kon kilifteef googu ku ca yaakaar ak sotti ak sotti mbir yi da ngay nax sa bopp rek. Loolu dafa bokk ci sunu ngëm ñun jullit ñi.
Maanaam suñ borom noonu la bindee sunu ngëm ñun. Boo gëmee nii, gëmee nga nam bëggee. Waaye nag boo waralee sa ngëm ak nii mu bëggee, sa ngëmu bopp dong nga yor. Ndax kilifteef ci la ñuy defaree diina, ba jël diina defaree ko àdduna ak àllaaxira. Maanaam ci la ñuy toppatooyee diina boog, ngeen baal ma, defar diina moom ñun mënuñoo defar diina, ka koy defar defar na ko ba noppi andil ñu ko, waaye toppatoo ga lañ man. Kon dañ naan kilifteef moo waroon a ñëw toppatoo diina ji ba mu tegee fa mu war a tegee, bu ko defee diina wëlbatiku toppatoo àdduna, àdduna mel nañ bëgg mu mel. Waxoon nañ ko fii ci kenn xutba ci gannaaw. Moo tax ba muy wax ca sahabatu rasul salawatullahi wa salaamu alayhim ajmaina, di wax seeni melokaan, seen melokaan, daf ne im makkannahum fil ardi aqaamu salaa. Ñooñu suñ leen joxee kilifteefug suuf, la ñuy njëkk a yittewoo mooy nit ñi nekk ay jaami Yàlla, di dugg ci jàkka ya di ko dundal ci julli yi juróom. Wa aatawu zaka, génne àqi jaam ñi ci alal ji leen Yàlla boole, ñu jox leen ko. Kon dundal jàkka yi, xeex ndóol, muy ñaar. Wa amaru bil maaruf, lépp luy mbaax nag kilifteef googee da koy digle. Wa nahaw anil munkar, waaye safaanu mbaax moom dañ koy tere. Jii mooy sunu gos. Waaw, dundal jàkka yi, toppatoo àqi jaam ñi bañ jot ci, lépp luy lu baax ñu encouragé ko, lépp loo xam ne safaanu mbaax la ñu fàbbi ko, delloo ko gannaaw. Ñu ne nag kon loolu mooy sunu kilifteef. Loolu mooy diina. Kon buñ demee ba bëgg a tàqale njiit gi ak diina, yàqu-yàqu ñëw na. Kilifa gu baax, maanaam njiitul àdduna lu baax, li ñuy tuddee njiitul àdduna ñun, su fekkente ne jubal na, mel na mu war a mel, ëllëg yawmal qiyaama dafa bokk ci tànnee fi borom bi tabaraka wa taala. Am na fa keppaar yoo xam ne ay tànt yoo xam ne kilifa yu mel nii ñoo cay toog ak ñeneen ñañ ko bokkal. Moom la hadiis bu doon wax ne juróom-ñaar ñooy toog ca tànt yooya, mu tudd ci kilifa gi jub. Alayhi salaatu wassalaam tëkku na nag bu baax yéen ñiy bëgg a laaj réew mi, li ngeen di laaj bu ngeen ca jotee te doxalewu leen ko ni ko suñ borom diglee wàcce. Wax na ciw tëkku de, ndax nee na ma min abdin yastarcihi llahu raiyatan yamuutu yawma yamuutu wa huwa gashun li raiyati illaa xarama allahu alayhi aljanna. Nee na su fekkee ne dañ laa wóolu dénk la, nga wor ña la dénk, la nga leen doon dig defoo ca dara, toppatoo woo marché ya, toppatoo woo tali yi ca biir dëkk ba, lañ lay jox ca seeni àq ak seeni ñaq comme impôt nga war koo delloo ci seeni service, defoo ko ca. Mu ne kooku keroog buy dee na xam ne ma ngay faatu, waaye feneen la jëm fu dul aljanna, ndax Yàlla xaraamal na ci moom aljanna. Ñu ne waaw, fii lu tax ñu ne Yàlla xaraamal na ci moom aljanna, illa bi lan la? Ñu ne ndax dafa jiite wor ñam jiite. Kon lii mën naa teqali koog diina. Moo tax toog naan mbir mii mbirum àdduna la, suñu yoon newu ci. Yow yilimaan beeg, yow jàngalekatub alquran beeg, yow kilifa diina geeg, yow njiitu association islamique bi, da ngay wax lu la neex rek, waaye bokkut ak la nga jàngoon de. Suñu yoon a ngi ci de, dañ ko war a toppatoo teg ko ci yoon. Akka cee suñu yoon ne kilifteef yu njëkk yi day gaa yu baax yee ko doon jiite. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ca jamono moo ko jiite woon. Moo tax naa fekk bu mel ni Abdullah Ibnu Ubay bañoon ko lool, ndax dafa ñëw jiite jàkka ja, jiite armée ba, jiite àdduna sa. Ñu ne kuy Abdullah Ibnu Ubay? Ñu ne ndax am ci njabootu yonent bi la waxoon ne ci la bokk de, waaye ku ko bañoon la. Ngir lan? Ñëw gim ñëw cumulé ñaar yi, diina jeeg àdduna bi. Ndax dafa jàppoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw xëccoog ñoom àdduna, te moom moo doon laaj baatu dëkk ba bañ war ko koo jox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi diina ji, Wane ne déedéet, ci gën a yiw ci jaam ñi lañ koy jox te mooy moom alayhi salaatu wassalaam. Kon sababu naafequk Abdullah Ibnu Ubay bañoon yonent bi jiite la, ndax moom moo dafa gisoon ne moo war a jiite. Loolu na ci jullit ñi bàyyi xel bu baax bu baax bu baax. Ab jullit mënta nekkub jullit leneen di ko jiite. Njiit yu baax yooyu nag ñoom duñ war seen askan. Gis nga doy na ci sëkk rek misaal Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Nee ñu bis toog na ci Madina, mooy capitalu jullit ñi, di xalaat ca Irak. Irak mu ngi foofu ci wetu Syrie, taqaloog Iran ak fu mu taqaloog Turc. Nga xool diggante ba na mu soree, waaye moom dafa jiite woon loolu yépp. Toog xalaat ne mbaa yoon ya defar nañ leen ba bu ca as mbote doon dox, kii saxlatun la def, waaye am nañu def baxlatun. Bu ca gëléem doon dox du fakktalu. Waaw, nga xool nag tey sunu mairie bii nga xam ne ñu ngi dëkk ak ñoom, yoon yi liñ ko sàgganee, foofu dox ci tali bi la ca gën a bëri mu ngi def ay kàmb. Buñ demee nag ba heure yi di jublu si ñu rakistewaat. Jaam ñi it nanguñu di leen nax lool. Kii moom toog di ca Madina di xalaat ca Irak mbaa gëléem doxut fakkatalu. Kilifteef nii lay yëgee responsabilité. Bis gannaaw bu ñu jiitalee Omar ibn Abdul Aziz, yal na ko suñ borom yërëm, soxnaam Fatima rahimahullahu tabaraka wa taala nee na bis toog naa rek gis ko mu ngi toog fi muy jullee di jooy. Ba xool ko muy jooy jooy yu métti. Ma ne ko waaw Omar lan la? Mu ne qad wulliitu min amri hazihi l umma ma wulliitu, dañ maa dénk lu rëy lii, ne ma maay jiite jullit ñi tey. Waaye nag fa tafakkartu fi l faqir al jaa'i, maa ngi xalaat faqir bee nga xam ne jotul àqam ci réew mi ba nekkeeb xiif, maanaam xiif di ko sonal, ay mbiram ëllëg suñ ma koy laaj lu may tontu. Wal maridil jaa'i wal maridi daa'i, maa ngi xalaat ko feebar kee bëgg faju te amul lu mu fajoo, te man lañ koy laaj man Omar. Waaw, njiit ci lislaam nii la war a mel. Wal aaril majhud, maa ngi xalaat ca kee nga xam ne amul lum sol dem ca mbooloo ya. Wal yatimil maksuur, maa ngi xalaat ci kii nga xam ne baayam dafa gaañu bàyyi ko fi, te am na àq ci alal ji nga xam ne moom laa yor, état bi yor ko, mbaa mu ngi jot wàllam. Wal armalatil waxiida, maa ngi xalaat ci kee yoroon borom kër, xëy xëy borom kër ga faatu. Wal mazlumil maqhuur, maa ngi xalaat ci sama biir li ma jiite mbaa amu ci ñuñ tooñ not leen jaay leen doole. Wal garibi wal asir, maa ngi xalaat ci li ma jiite mbaa amul ñu fi tukki si nekk ay tumuranke ci biir askan wi jotuñ seen àq. Wa cheikhil kabir, ka daan liggéey ba magee mënatu la liggéey, dematul ca barabu liggéeyukaay ba, maa ngi xalaat ci ay mbiram. Ñii ñëpp man Omar lañ koy laaj ëllëg. Mu ngoog mu ne nag ak ñeneen ñu mel ni ñoom ci gàttal. Mu ne it xam naa ne fa alimtu anna rabbi azza wa jalla sa yasaluni anhum yawma alqiyama, xam naa ne Yàlla daf ma leen di laaj ëllëg yawma alqiyama. Wa anna xasmi duunahum muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, te su ma yàllay laaj ñii yonentu mooy taxaw sallallahu alayhi wa sallama nekk seen avocat ñoom. Kon man Omar mi leen jiite woon lii yépp di xew, Yàlla war maa àtte ak way néew doole yii, yonentu taxaw di défendre way néew doole yi, man fu ma jëm? Waaw, njiit lu ragalee nii Yàlla subhanahu wa taala dana jiite aw askan ñu koy tuumaal ci sàcc ay milliards, dana jiite aw askan ñu koy indil ay proposition de loi ca biir assemblée nationale, mook ak gàngooram ñu taxaw ne déedéet, li ci Yàlla wax ñun neexuñu, lu ñu ci neex mooy la ca Nations Unies wax, la ca GPA wax, muy l'action parlementaire mondiale booba lañ ca wax, ñun loolu lañ signé, moom la ñuy doxal, waaye du si li ci seen borom wax, du lu ci seenub yonentu wax, du lu ci seen diina wax yéen, loolu ñun ñoruñu.
Lu dul ci seen kilifa yi diina wax, wala yéen ñi nu tànnoon yéen lu ngeen ci wax, loolu ñor lee moo ñu ñor. Moo tax danañ taxaw ci sunu assemblée bii di fi défendre ngóor jigéen, loolu na leer, ndax dañ koo signé ba pare. Waxoon naa ne danañ leen ko yónnee, ku ko soxla fekk ko ci nu mu tuddati ba groupe ànd sàmm jikko yi, yónnee nañ fa dalil boobu. Bu ngeen demee ba liir ko da ngeen xam li tax ñu rejeté proposition de loi bi. Mbokk yi dañoo juum, ndax it nag lañ leen tànnee woon du loolu. Lañ leen tànnee woon ñoom mooy liñ nekk. Dañ ñoo waroon ne jëmuñ fi ngeen jëm ci Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wasallam, seen diina ji jëmuñ ca. Ñoom waruñ ñu de, ñun ñoo war suñ bopp, war suñ digganteeg suñ borom, bañ nangoo ka ñu jiite jëm xarfu ñu ne ñun yoo penku lañ jëm. Ci gàttal ñu yem foofu. Kon ak njiit du lu tuuti. Yéen ñii bëgg a dagaan baatu xeet wi, nañ bàyyi xel waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nee na xeet wi boo ñëwee laaj ci fukk dong ne dama leen bëgg a jiite, ñu jox la leen. Ëllëg yawmal qiyaama booy ñëw da ngay ñëw ñu manote la, jéng la fukk rek. Booy ñëw da ngay ñëw ak sab jéng. Mu ne nag jéng ba ñaar ngay fekki, kenn ci ñaar boobu, kenn ci ñaar. Benn nga fekki maandu goo doon doxal sa diggante ak fukk yi nga jiite woon, maandu moo lay dindil jéng ba. Wa illaa nga fekki ñàkk maandu, ñàkk maandu moo lay alak. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ma min amiri ashara illa jia bihi yawma alqiyama maglulatun yaduhu ila unuqi xatta yutliqahu alxaq aw yubiqahu aljawr. Kon loolu ngeen di laaj lu diis la, nii la mel. Ndeem fukk rek boo leen jiitee nii ngay demee ca penc mu wax ma laaj nag jiite lu toll ni commune, ñu koy compte ci ay junni junni doomu aadama, léegoo léeg sax mu mat 5000 ba 10,000 doomu aadama, ñëpp ñu war la leen a laaj. Kon li ngeen di laaj diis na. Kon leer na ne kon élection yi moom ci liñ waxagum ak yu présidentielle yaag législatif yaa ci yem, teguñ ko ci waawu Yàlla. Mu des nag lu ciy taxawaayu jullit, ndax kon ñun ci lañ bokk? Déedéet, dañ ñoo génnee, dañ ñu ne bokk leen te ñun dong nga fi nekkat. Ku ñu génnee suñ bopp lu doy war la, ñun rekk fi ne. Ñoo xam dañ naan mbooloo ma 95 ba 96% ya ñoom la. Luñ digle ci réew ma ñoo ko digle, ñoo ca ànd. Luñ fa tere ñoom la. Kon ñun ñoo tere suñ bopp ne bokkuñ, ñoo tere suñ diine ne du bokk. Loolu moom na leer. Mu des nag buñ demee ba xam ne lii lañ def comme kës yi, comme kës yi lu ci des boroom xam-xam yi def ñaari groupe ne bu ñëwee rocc leen ci seen loxo bu ci seen yoon ne toog leen fële, waccee leen ak seen mbir, comme dañ caa génnee Yàlla ak ab yonentam. Luñ génnee Yàlla ak ab yonentam génnee nañ la ca, sallallahu alayhi wa sallam. Ñenn ñi ne déedéet, comme am na ñun ñu xam gëm ne lii warta nekk, nan seet ñii koy xëccoo ku ci tane, koo xam ne bu ñëwee danañu dimbale ñun bañ bokk ci lii buñ koy nasati ëllëg, danañu ko nangul. Ñu ne tey ñoo seet ku mel noonu, bu ci amee ñu jàppale ko. Waaw, ndax ñii fi nekk nii ñoom tere nañ ñu ne yéen bokku leen, bokkuñ moom. Buñ ci gisee kenn koo xam ne jàpp nañ ne bu àggee moom danañu nangul ne bokku ngeen, ñu jàppale kooka. Am na ñu dem sax ne bu boobaa jàppale ku mel noona daanaka day bëgg a nekk wareef, ndax teggilu ab gàllankoor la buñ teg ci sa kanam yow jullit bi. Mu nga loolu la ñuy tuddee asarul marxala, muraatu asaril marxalati wal waqti fi ixtiyaaril aslah. Ñu ne buñ demee ba jéngu yu mel nii jénguñu, nan seet waxtu wa lam ñu may mooy seet kattane ñu tànn ko. Ñu ne su boobaa day tënku ci benn règle bu ñuy tuddee qaidatu axafi dararayn.
Ñaari lor buñ ñëwee tegee ci sa kaw, da ngay jéem a dindi gu mag ga, mu des gu ndaw ga. Ñu ne gu ndaw gi mooy ki nga xam ne mënut laa andi lislaam, waaye mën na laa teggil yu bari yoo xam ne dañ ko tegoon comme ay gàllankoor ci sa kanam. Nga tegoo googa moo gën nga tegoo gee nga xam ne danaan la mayuma la dara. Mu nga ñu ne ci bunt bu mel noonu ci lañ gisee woon yonent bi alayhi salaatu wassalaam fasante woon benn pacte ak xeet wuñ doon tuddee Xuzaa. Xuzaatu tuubuñu woon, waaye fasante naag ñoom pacte, fasante naag ñoom kóllëre, ba buñ dalee ci seen kaw sax mu dal ca kaw ña dal ca kaw Xuzaa. Loolu moo indi woon fatu Makka. Moo tax ba Quraysh su ñëwee dal ci Xuzaatu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne jóg leen yéen jullit ñi, ñu dem jàppale suñu allié yee, doonte ay yéefar lañ. Loola andi fatxu Makka ci gàttal. Ñii seen wax fii lañ ko sukkandiku. Ñu ne ñoom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi mu àndaloon xam nañ ne Banu Xuzaata booba tuubuñu, kon ñu ngi ci seen shirk. Tànnuñ leen comme Banu Xuzaata, waaye dañ leen a tànn ànd ak ñoom ngir lan? Ñooñu gën a jege. Ci lan? Suñ jógee ñoom nangu nañoo jóg ànd ak ñun. Waaw, fu ñu leen wooyee nangu nañoo jóg ànd ak ñun. Ñu ne su boobaa kooka di Banu Xuzaata kéefër ga gaa ma nga ca, waaye am na lu tuuti lum nangoogum ci dimbalee ko lislaam. Loola waraloon pacte ba seen diggante ak jullit ñi. Ok, baax na. Bu ko defee nag, ala kulli haal, mbir yu mel ni bu xewee, ñaari taxawaay yooyu yow jullit bi yaay seet bala ci gën a doy nga taxawee ko. Coow du ca am, xulo du ca am. Kenn ku nekk lam tànn ne man lii laa gëm, moom laay doxal, nga jàpp rek ne ànd na ci ak maas bu bari ci diine ji. Kon ñii wote ñu ngi leen di bàyyiloo xel loolu. Bu leen kenn indil alal ngir ngeen woteel ko, déedéet. Nit ki duñ ko woteel ngir alal, nit ki dañ koy woteel ngir lan moo gën ci société bi. Ñett ñii la, xam naa leen, diw mii de moo tane ci société bi, nga ne naa ko woteel boobu ndax moo tane ci société bi. Ci principe boobu la ñuy wotelee ka ñuy woteel, waaye du leneen. Sama mbokk la, ñoo bokk làmmiñ wu ñuy wax, ñoo bokk waaso, ñoo bokk nang parti wala ñoo bokk association na, déedéet. Kii daal moo yéwén pour société bi. Kon na ngeen seet ñi nga xam ne jàpp ngeen ne ñoo yéwén pour société bi, ngeen dénk leen société bi ngir mu nekkub jéego. Loolu muy benn. Buñ demee nag ba di ko def, ndax yaakaar naa benn fan a ci des, nañ góorgóorlu def ko ci dal. Nit ki lii laa tànn, waaye am na ci sañ-sañ. Suñ borom moo amoon sañ-sañu dañu déedéet, kenn du fi tànn leneen, ku fi tànn leneen ma duma la, waaye defu ko. Yéefar yaa ngi ci suufam si di dund ak kéefar, mu bàyyi leen ca. Ñun jullit ñi yar boobu lañ am, nan bàyyi nit ñi ca la ñu tànn, ñu dem wane ne lii lañ tànn, mu jeex. Loolu amul recruter ay nervi, jarul jënd ay jaasee ki yet, jarul agressé ay mbooloo. Moo tax ñooñu nag di jël jaas yeeg yet yeeg nervi yi, ñooñu ñooy niti fitna yi. Na leen société bi xàmmee, sanctionné leen comme nin xàmmee woon député yële nga xam ne ñoo taxawoon ne seen càkkutéef lii ngeen di sàkku yéen jullit ñi du fi jàll. Noonee na lañ leen war a sanctionné, ndax ku wan gannaaw boromam, sa diina, sa yonentu, wan ko gannaaw, wareef la ci yow, yow jullit bi. Loolu ngeen bàyyi ko xel ci bu ngeen di tànn. Gannaaw loolu nag, li ñuy mujjee mooy mbooloo moom ñuy tuddee al majmuatul iqtisadiya li duwali garbi ifriqiya, te ñun ñii ñu bokk ca, Mali bokk ca ak yeneeni réew, ñu xëy a xëy ci turu majmua bi mooy CEDEAO, jël ay coono wàccee ko ci société bi. Ñun ñii lan teg coono bi. Maleek Sénégal ak Guinée ak Mauritanie yépp benn ëtt la, dañoo ràbbaloo, seeni intérêt dañoo ràbbaloo. Kon bu ñu xëyee xëy tëj frontières yi, Nan ko tëjalee Malien ya, noonu lañ ko tëjalee Sénégalais yi. Aka bëri ay transporteurs yoo xam ne daañ ci loru. Aka bëri ñoo xam ne marchandise ya daan bàyyi ko Mali da leen daan jëriñ, muy ay góor ak jigéen. Aka bëri ay commerçant yoo xam ne seenum commerce dana ko yëg. Kon bu nuy jël ay mesures te di ko jël ci sunu tur, nanuy yëgoog ñun. Buñ ca àndee ñu doxal, buñ ca àndul ñu baax. Nit ki doo ko dimbale wëlbati ko di ko lor. Ñoom dañ ne la tax ñu teg sanction yooyu Mali, dañ leen a digal ne leen def leen ay élection date sàngam, ñu bañ. Élection yi ñu waroon def seen yi ngeen def ba gannaaw suba, gannaaw suba ngeen ko waroon def yéen. Alors yow yaa ngi ci sam réew di toxal sa calendrier électoral nam la neexee, te sa réew amuloo benn benn ngànt bu tolloog ba Mali am, ngay teggi say calendrier électoral di ko teg fu la neex, wëlbati ku dem ci beneen réew naan nañ ko teg daan yii ndax dafa teggi élection liñ ko santoon ci élection. Dama ne loolu ña ko jiite di ca wax nañ ñëkk a corriger seen bopp ñoom. Te dama naan réew moo xam ne amul benn contrainte muy Sénégal gii, suñ fi mënee dandal ay élection ngir seet lan xëy na fa lay gën a baaxee. Réew ma nga xam ne nag daanaka 75% ya ñu ngi ci fitna, ñu ne nañ ñu may ba ñu régler fitna yooyu door a organiser ay élection. Ñooñe boo leen bëggee jàppale, jàppale leen ca lañ wax. Looloy dëgg. Moo tax le peuple malien ñu ngi leen di soutenir biir ak biti. Ci àjjuma ji jóg jii ñu passé nii, jóg goo xam ne jóg nañ ko ensemble, daanaka mbooloo yu bëree bëree bëri wane ne lii sunu dirigeants yi wax ñun moom ci lañ ànd. Kon wan nañ leen yéen CEDEAO ne li ngeen ñuy dimbalee soxlawuñ ko. Ku xool mbooloo yee loolu la, loola moo rawee élection. Lii nu bëgg bëgg cee jaar ak sunuy dirigeant moo tax ñu génn ñun mbooloo yii yépp wan àdduna ne lii lañ soxla, ku ñuy dimbale nañu dimbale ci lii. Loolu du élection. Mbooloo yu toll noonu, kenn ci président yii yëkkati sanction yi teg leen ko, mënu koo jógloo cim réewam. Suñu président de la République bii tey bu fekkoon dafa woote cim réewam pour am mbooloo yu toll na leen lu koy soutenir, du ko am. Loolu la muy wane mooy lan? Bu dee crédibilité, ñee ñoo ko ko ëppale fuuf. Bu dee société bu ànd ak seeni dirigeant, ñee ñoo ko ko ëppale fuuf. Kon nañ leen bàyyi ak seen calendrier ñu doxalee ko nan ko bëggee, teggi sanction yii. Lii boo gisee ñu di ko wax sunu président de la République, moo di ne ci suñ tur lay defee, ci suñ tur lay àddoo, ci suñ tur lay sanctionné. Kon bépp sanction boo xam dafay nekk ngaañ ci askan wi, dañu war a taxaw ne ko déedéet, ànduñ ci. Nee nag doomi Mali yi jógee def ay manifestation de soutien, soutenir seen bopp. Dama ne sous région bi yépp noonu lañ ko war a defee, soutenir le peuple malien. Yal na Yàlla delloo si waat ci Afrique ak dal, delloo si waat ci Afrique ak ngore, ba ñu mën a libéré wu ci jug yi nga xam ne ñu ngi ñu ko teg, maanaam buumi njaam yii. Suñ borom mën na ko, yomb na ko, Yàlla ñu ko Yàlla teggil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.